Nu ngi yum ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'Arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, Jàmmagën, Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu. Du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelle Diamaguène du jeex.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wa Moustarchidaty, muy Seydou Mouhamadul Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii si Grand Dakar, ñoo seet champion, gëj ngeen koo gis nag fii ci suufu pont. Tey nag émission bi waa suufu pont ñoo ko moom. Ah, moo tax gis nga tey dañuy nekk xale Grand Dakar ba dem, ndax gars yi moom tey moom mooy loolu, dañoo am seen mbër instant bi lañ bëgg gësam, muy général. Ah, ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmb, général bu Fass, général bu Ndakaaru, général doon bëre booy safi ñëw saa waay xaar ba jamono neex, yooyu yëpp xam naa dañ ci waxtaan. Maa ngi lay nuyu.
Eh Fatma Dia, maa ngi lay fay, di big up sama gars yi ñoom ñëpp. Ah, di wax ni li nga xamante ni da nga koy waaj, balaa ma ci mën a expliquer dara, damay gërëm ñi nga xamante ni ñoom ñooy seetaan site bi ak ñi nga xam ñoom ñoo bëgg làmb ñëpp. Ma leen di gërëm, di leen sant, di leen ziar, di leen wax ni ñu ngi préparé pour wax li leen neex ak ñun li ñu xaw a naqari. Dara naqariwuñu sax, mais li ñu xaw a naqari ñu expliquer ko ci làmb quoi, point.
Général bu Fass, gëj nañ laa gis, lan la lu xew? Général dafa xaw a stand by, làmb nekk ci boppam wala lan la lu xew?
Waaw, làmb, xam nga làmb moom moo waxul dëgg, ndax làmb dafa am benn sport boo xamante ni dafa nekk benn sport boo xamante ni yëfu jàmbaar la, yëfu góor la. Ñun bañ ciy dugg, loolu moo ñu ci poussé quoi, ndax dañoo gisoon suñuy grand di ci wane njàmbaar, ñun ñu fan leen, bëgg leen, topp ci njàmbaar googu ñëw. Mais boo demee ba ci biir, da ngay gis yoo xamante ni du la neex, mais nag bàyyi woo quoi, da nga nekk ci say entraînement di def yëfu góor daal, bëgg soo ñëwee rek wane yëfu góor Yàlla. Te loolu li la koy may mooy ngay entraîner, combat bu ñu la proposé nga dem nga bëre ji ko, jiitaloo xaalis, jiitaloo v bi quoi, mais da nga bëgg di bëre pour sport bi mën a dund. Mais su fekkee adversaire bu ñu la tànnal rek, affaire bi am tuuti paf, xam nga, ñu tànnalaat la mu demeewaat noonu, ñu waxaat la mu demee noonu, ñu waxaat la mu demee noonu, léegi yow da ngay mujj nekk si sa liggéey rek di xaar bis dina jot affaire yi yëngatu. Ci loolu lañ nekk nii.
Général, kañ la gëj a bëre ci combat ak Coly Faye?
Waaw, sama combat Coly Faye laa gëj a bëre. Def na instant bii nii de 2 ans, te c'est pas normal. Te li ko waral lépp du ci général, mu ngi dépendre ci adversaire, parce que bërki démb rek Papa Sow moom moo koy expliqué, bëre ñaar a koy def. Nekkul man dañ may proposer làmb, man ma nangu, adversaire bi su bañee damay toog ba jamono neex rek, comprendre nga. Mais su fekkee.
Kenn ragalu ko. Yéen da ngeen a yem.
Waaw, ok, noonu la demee. Sama gars yi ñoom ñëpp la seen yaram tàng. Adversaire bi ne, adversaire yi nag ñoom ñoo defee ni Papa Sow mu ne ma bëre ñaara koy def. Général, su fekkee yow kese la, dem nga sax chaque jour di bëre ji, parce que ñoom ñoo ma doon proposé ay combat yoo xamante ni waaw, vraiment bu dul dara du dara du dara. Ñoom su fekkoon du làmb sax, su fekkoon benn nit day bëre, chaque jour damay jaar ni dem bëre ji.
Léegi nan nga tuddee benn nit? Dafa am ay combat yoo xamante ne dañ la ko proposé. Kon yow si sa bëre nekkul ni général moo toog bañ a bëre, ay adversaire nga manqué.
Point.
Ok.
Man samay problème adversaire kese la, ndax man da jiitalu ma xaalis di bëre. Ndax su may bëre am na ñoo xamante ni vraiment dañ may jàppale bu baax a baax a baax a baax. Su ma bërewul dañ may jàppale. Ñoom samay nit lañ, ñu bëgg ma te Yàlla tax. Ki la bëgg te Yàlla tax xaarul làmb, xaarul dara. Ku ci mel ni sama maman Soda Diop, chaque instant mu ngi jàpp li mu mën. Man doomam laa, sonn ma ci dara. Man làmb nekkuma mbër yi li dal yenn mbër yi, tooñu ma leen nag, mais damay wax Nekkuma mbër bu sonn, mbër bu xonet, non. Man maa ngi entraîné, maa ngi am jàmm. Ni may entraîné ni damaa mel dama am combat. Maa ngi lekk bu baax, maa ngi naan, maa ngi récupéré, maa ngi def yëpp. Ko su ma woon combat, damay def benn réglage bu ndaw rek dem bëri ji. Mais adversaire yi ñoom ñooy bañ. Mënu ma ci dara. Waaw, bari na.
Kon yan mbër yu mag yi wala mbër yu ndaw, booy yi nga xam te ne instant bi ñoo ñu luq njuur yi booy?
Non, xam nga yow làmb dara taw la ci, dara ump la ci, yaag sa gars yi ngay àndal. Sport nag, su fekkee ragal a wax daf ci am problème, day am. Adversaire bu ñu dem seeti, général waroon ko bañ, général bañul, moom mu bañ. Yéen xam ngeen ko.
Comme ñan?
Gamou Gueye. Tafa Mbër.
Gamou Gueye.
Tafa Mbër séenée nañ ko, mu ne bàcc seeraas bëgg a bëreel.
Ñaari émission mënu fi am de, yow lan la yow?
Non, si, parce que tey
Damay wax.
Yow lan la yow?
Parce que tey.
Talfa ñaabu ndaw barki démb ak ñaabu ndaw.
Ok, ah.
Waaw, xam nga ñooñu noonu ñëpp, man su ma leen bañul, ñoom waruñu ma bañ.
Ñoom ñoo la bañ.
Ah non, ñoom bañuñu ma ngir problème cachet wala ñu bañ ma ngir problème mu palmarès, parce que ñoom ñii ay 4 combats la ñu am, 5, ñii ay 6 combats, ñii ay 8. Man damaa daan 12 combats yoo xamante ni mbër bu ñu leen ci tegal, ñoom kooko leen mën.
Muy kan?
Pambaay.
Non, Pambaay dafa ëpp ci ñoom.
Daa yàgg sax. Comme ñan?
Non, Pambaay.
Ah, man de ñu ngi may sot.
Xaaral, Pambaay.
Ñàkk jëriñu.
Xaaral, Pambaay. Doo ko tudd mukk di tudd fii benn booy.
Waaw.
Te man ba muy të laa jàpp duma daan jël boo xamante ni moom du ko fàtte.
Ñetti yoon nañ ko
Ba nu tukki nit du ko fàtte. Mu ñëwaat tëbaat, ma jàpp duma ba mu sonn, ma daanaat.
Ci kalaaf bi.
Kalaaf bi ma jàppaat duma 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 ba mu ne ma zene daan ma gaaw.
Loolu la.
Ma braqué.
Ok, yow kan nga mujjee ba rek? Qualifié.
Coly Faye laa mujj bëre.
Mais ñu gis ni tamit, ah, nee nga waa jàmbar dañ laa proposé ay adversaire. Ma dégg ñu ne adversaire bi ñu la proposé, gamer bi ci la bokk.
Gamer bi mooy?
Gamer bandi parcelle bi. Yéen Talfa rek.
Talfa ñamu xar la, du dërëm, du gémeur.
Gamer bi.
Non.
Talfa ñamu xar la.
Talfa ñëpp waxandoo sax day mel ni dafa am buzz quoi. Xoolal.
Mais nag dama leen di lay, mais mbokk internet yi, mais yéen li lan la? Waa dool ma bàyyi.
Waa léegi waxoon dëgg, maa ngi moom ñooy bëre. Bu làmb waxoon dëgg, maa ngi moom ñooy bëre.
Léegi waa wuy leen, waa wuy leen, waa wuy leen, waa wuy leen ma. Léegi wuy ma, général la ñu invité, da ngeen koy bàyyi ma exprimer wu. Léegi ku bëgg a wax léegi, après ma jox leen ngeen wax, du dëgg? Mais nañu respecté. Waaw, léegi yow dañ laa proposé Talfa, waa jàmbaar dañ laa woo proposé la Talfa.
Biñ may woo, maa ngi Touba di jékki mbana. Sama téléphone sonné. Xam nga la, après ma gis numéro bi, ma décroché ko, allo, mu expliqué ma, proposé ma Talfa. Dañ ma ko proposé, man leen ana Papa Sow? Ñu ne ma mu ngi nii. Man leen jox leen ma ko. Ñu jox ma ko, ma ne ko amul explication. Ku ngeen ma proposé, pare naa pour bëre ak moom. Après ñoom ñu xool, ñu ne ma Talfa lañ lay proposé Zene. Man leen pare naa. Ñu wax waxu cachet, man leen pare naa. Léegi ma demaat ba ci biir, ñoom ñu woowaat ma. Léegi pour ñu dugalal ma xaalis bi nga xamante ne tey que duñ ma jox avance bi yëpp, mais li nga xamante ne tey mën nañ ma ko jox pour làmb ji taxaw, pour man su ma jógee Touba vendredi, man ak sama ménagère dem ñu signé combat bi. Ok, man ménagère bi léegi na dem, man su ma jógee Touba ma jubali foofu. Man la tax man may ñëwaat, ñu expliqué ma ne ma booy bi ñëppam nangu nañ, mais moom dafa bañ. Léegi nag moom li muy sóor, man ma leeralal loxo bi ngay sóor, man damay bëre.
Bàyyi nañ dóore, bàyyi nañ dóore.
Ma lay jàpp braqué la, masi bi tas. Léegi yow it nga seetale leen te xam ne booy nga booy moom. Man bi ma ci bi may am seen période amay trois combats, quatre combats, wallahi azim, dañ doon jógee fii, man la Rose Khadim Condors di dox di ñëw. Ménagère woo ma, diw lañ ma proposé, xamaguma ko, ma ne ko jëlal, ñun ñu delluwaat salle. Wallahi azim, mbër yi ma bëreel yëpp xaw ma leen woon. Damay jàpp daan ba biñ ma jox tafaleer, xam lu ñu ma wax, 21 drapeau la am, lii ak lii ak lii. La Rose na ma kii du doy, bi ma ko jàppee doyul. Wallahi azim, Vandam bi ma koy jël comprendre ma. Biñ demee ba ci stade bi, sama supporter yëpp tiit, sama ménagère moo ne général moo mën kii, ma jàpp daan.
Mais booy boobu dañu gis dafa nekk si yoon barki démb mu def mbaytin, yow ñu wax la nga ni nga validé booy boobu.
Te nag combat boobu laa mos a seetaan tamit.
Moom mbaytin.
Moom mbaytin lañ la, parce que bi li tax man ma seetaan ko, damaa nekk guddi di entraîner maag sama kër si Fomba, maa ngi koy nuyu au passage, ak Serigne Ndiaye. Ñun ñuy waaj a entraîner. Léegi ni ñu toogee noonu di xaar coach bi, Serigne Ndiaye di xool lamb yi ci guddi gi ci site internet bi.
Rek moom woon ma combat Talfa Mbaytin, ma seetaan ko, gis ci ay failles yu doy waar.
Booy bi.
Waaw, après léegi.
Kon booy bi day def ay erreur.
Non, monumental kooku.
Ah.
Jëlal xool.
Kon combat ak Mbaye Tine am na erreur bu mu def. Daan na, mais am na erreur bu mu def.
Tey li tax sax ñun waruñu musé wu ci kooku noonu.
Waaw, parce que ñëwaat ci loolu.
ndax man Man dafa am lu ma fi def.
Ok, waaw.
Te ma tooñu ma leen, mais ñi nga xam gisuñu sax xam nañ man li ma fi def.
Mais est-ce que nekkul tamit yow général fi nga toll tey, yow gars yi dañ doon ne yow ay choix combat, parfois dañuy jox combat nga ne non, bëgg moo boobu, est-ce que nekkul choix boobu
Musul nekk loolu. Man, Père Ousseyn daf ma mës a expliquer, papa la Latri Mbaye, mu ne ma bàyyil mbër bu ñu la jox nga jël ko. Parce que tey gumba bu la nee ñu sànnante dafa joggi ci xeer. Man adversaire man musuma rejeter adversaire. Dañ may wax rek ma jël, ñu wax ma rek ma jël. Loolu tax sax xam naa sama plan de carrière, sama yoon xaw a demee nii mu demee nii. Mais su fekkoon damay def comme yeneen mbër yi, di tànn mbër, dem dugg dëkk bu nekk door a jël mbër bi, kon day gën a nooy. Mais man da nga ma naan xóob rek ma takk li ma yor.
Mais parfois gars yi dañ naan yorotoo style kii quoi mbër, ndax général dafa mel ni lamb ji kii watu ko.
Waaw, parce que man sport laa ko jàppee. Sport nag dafa am ay haut ak ay bas. Léegi nag su fekkee yow tey man damaa nekk ci sport di entraîner, di dem di bëri ji, man yëfu mbër rek laay def. Léegi nag yëfu mbër bi soo ko tuddee, gars yi dañuy bëgg yeneen façon yi. Mais xam naa loolu man du sama look. Man sama look mooy ma dem ma entraîner, ma am combat ma ñëw, man ma bëre si, sama frère di bëre ma ñëw, sama grand, sama leader di bëre ma ñëw, sama poulain di bëre ma ñëw. Loolu laa mën kese ci làmb. Mais mënuma xam nga di taxawaalu kër promoteur yi wala may ma leen woo yéen pour ngeen ñëw di ma defal interview chaque jour bu jot. Loolu du loolu, man mënuma loolu.
Est-ce que général bañ ba woon ak bii tamit, général bi daan kii lamb nga koy gis ci entraînement yeeg yooyu, mais est-ce que ak général bi tamit amul différence? Parce que général bii ak bee am na différence déjà.
Waaw, différence bi mu am mooy que dóor yi laa wàññi di bëri si.
Ok.
Ñoom nañ ko xamee noonu, dañu ñëw jël ma kese, parce que dóor yi moom moo yàq sama bagage yu bëri. Te it ñoom boo taxee ñoom foog nga dóor leen ndax dañu bëri wax.
Booy.
Te soo bëree wax moom faaw ñu dóor la moom.
Ok, noo leen gisee ñoom booy?
Ah.
Noo leen gisee ñoom booy?
Booy, ah booy, ñoom ñu ngi def exploit, ñoom ñu ngi bëre, ñoom ñu ngi ñëw. Mais ñëw bi ñuy ñëw, bu ñu dof dof rek dañuy freiné lu yàgg. Ndax tey waruñu wax benn mbër général ngay tendeefal. Mbër bi moo war a nangu jël staff am sax bañ, mais staff bu nangu mbëri bañ, mbër bi bañ, loolu rafetul.
À part booy yooyu, amoo fi woon yeneen proposition yoo xamante ni général, ndax tamit ak lu mënti xew, général heure bi waroon naa fekk mu bëree.
Waaw, fàttaliku leen tamit, man sama adversaire yu bëri nekkatuñ ci réew mi. Ñu ci bëri tamit bàyyi nañ bëre. Léegi nag man leen laa mën, ñi nga xam ne man ñoom laa war a bëreel, ñoom instant bi dañuy expliquer ni foog ñu xaar tuuti pour ma mën leen jot, nee nañ. Ñi nga xamante Ne Waa tey xam nga ku ci mel ni tey Moussa Ndoye.
Comme ñan? Comme ñan? Moussa Ndoye.
Moom dafa war a bëre ak général. Mais am na fu mu taxaw te it dama koy jox raison ne ko xaar ma foofu ma daan benn ñaar ñëw ci yow, garaawul. Mais ñooñu ñëpp samay adversaire lañ. Modou Anta dafa war a bëre ak man.
Bu Thiès.
Par la force.
Combat mook Alioune Seye.
Waaw, Alioune Seye moom dafa war a bëre ak man. Par la force. Mais ñoom am na fu ñu taxaw di leen wax, da nga leen respecté ci seen décision. Xam nga, mais man moom xaaruma, parce que tey booy ñu proposé yëpp ñoom ñu bañ. Heure bi war naa bëre ñetti booy yoo xamante ni ku ci nekk dama naa safaar dem.
Mooy révélation yi.
Waaw, mais ñoom dañu bañ. Am na ñoo xamante ni nee nañ maalo seras lañ bëgg a bëreel, te loolu c'est pas normal. Promoteur waru ko tëgg. Am ñoom bàcc seras la ñuy taam pour lan nga nekk benn xale bu ñuy xool sa âge ay 20 ans, 26 ans, diggante boobu nga nekk nga bëgg na bëre ku am 54 ans, c'est pas normal.
Kon yow nan nga
Ki am 54 ans moom dafa la war a conseiller ci làmb, di la jàppale mystiquement, di la jàppale mentalement, mais waroo ko viser pour dem bëre ak moom. Instant bii nii da nga war a dem xool mbër bu tàng koo am, parce que da nga bëgg a nekk roi, nee nga faaw nga jaar ci ñii, donte dañ lay daan, nga jàngee ci, nga puusaat ñëwaat. Waaw.
Kon nan nga gisee làmb ji?
Làmb ni ma ko gisee mooy nim xaw na sooxe te ñett ko waral. Première kii bi mbër bi la, mbër nangul jël adversaire de taille, adversaire bi nga xamante ne tey moo ko mën a yóbbu fi mu war a dem, day dem taamu. Te dama leen koy wax, jàppale ay paa di daan garaawul. Boo demee ci booy daloon na mu danta dem di bëreeg ay mag di daan, bi ñu ko joxee Lac Rose, làmb ji yàggul, comprendre nga. Léegi nag nga bëreeg benn grand daan ko wala mu daan la, yàqul sa làmb. Ama Baldé nees daan na ko, terewul dafa ñëwaat di puusaat, tey doo ko tudd di tudd nees, comprendre nga. Loolu mooy làmb, dafa demaat ci ay moromam di bëre. Ñoom dañu war a ñëw bëre ñi nga xamante ni tey benn Tafa mbër, benn Talfa, Benn ñaa bu ndaw ñu ñëw bëre ak général, général daan leen, yàqul seen làmb dara. Bu ñu puusaatee 3 ans, 4 ans, dañuy bëriwaat ak général. Expérience kese. Waaw, man moom ku ci ñëw ci ñoom ñoom dama lay daan la wala ma daan la, amul ma dem te ñëw.
Mais parfois da ngay dégg yéen comme léegi ngeen ne mbër yi TikTok yi ñoom ñoo ëpp.
Gis nga.
Léegi kii que mbër yi nga ni Dañuy gis léegi yéen ngeen koy wax ne yéen ñi war a bëre.
xam nga loolu, xam nga loolu. Dama ne
parfois dañuy gis yéen nag seen classe léegi ngeen koy kaas.
Man bëgguma woon njëkkee wax loolu, kon damay mel ni dama leen di tooñ. Mais xam nga, nga dem toog ci benn groupe, dajale ay boy yoo xamante ni xamuñu làmb, ñu nekk say supporters moo fi am. Mais ñi xam làmb dëgg war a jóg pour dem supporter ji seen mbër. Bu ñu demee entraînement benn yoon xool ko, dañuy xam ni kii du nekk mbër. Mais boo yi nga xamante ne dañoo bëgg koñ bi neex, bëgg mu xumb, ñooñ dañ ciy topp di daw. Mais ku ci xam làmb tuuti day xam ni wallaay kii man waruma ko supporter, deful daray mbër. Du ñëw ba taxaw dóor góos bu jub, mënul songu tànk jàpp ko, buñ ko wëree ndomba mu jaaxle, bu làmb ñu méttee mu tëdd. Kooku ki koy supporter mooy xale bu ndaw bi. Mais su màggee tuuti doo dem ñaata mbër nga fi ñoo mën supporter amatuñ. Gaa yi màgg, sooy màgg tuuti di xam ne man ndakate yoru ma woon mbër, man benn waay laa yoroon rek mu yor fuggam di kërti kërti. Mais làmb ñëw, làmb ji të ci biir làmb ji nga war ko gérer. Loolu mooy mbër. Ki ngay bëreel ñëw nga mu mën la ci bis bi, jekku la, nga gérer làmb ji, dafoo yëfi cuune, bëre ba mu daan la wala nga daan ko wala mu machinil, nga ñibbi sa koñ ñëpp tàccu la. Loolu mooy mbër.
Kon bu njëkk ba làmb ni mu daan taxawee ak léegi làmb ni muy taxawee du benn.
Du benn. Soo xoolee ku ci mel ne Rock Mbalax, moom mosuñu ko daan ba waa koñam saaga ko, non, parce que day def li mu war a def. Tapha Gueye 2000 mosuñu ko daan ba waa koñam jéppi ko, parce que day ñëw moom mu bëre. Comprendre nga, foofu la làmb nekk. Gris Bordeaux daanu na ci làmb, buy ñëwaat day ndey supporter, ñi koy supporter dañu xam ne mbër la. Papa Sow làmb ji mujjee daanu tey, bu taxaw doon stade tey dañ koy jox cëram ci làmb, xam ni kii def na li mu war a def. Su may lim fi lay fanaan et cetera. Yeneen champion yëpp noonu lañ mel. Mais su fekkee benn boy nga, soo daanoo benn yoon yow dootoo bëre, parce que lan, gars yi xam nañ yow léegi cuune nga, dañ la mere jéppi la.
Kon mbër yi dafa am na ñoo xamante ni mbër cuune dafa am.
Jànguñu bëre du jeex, doole la ñoom ñëw wala ñu am.
Màgg bëre.
Màgg bëre. Ñun nag dañ ko tarbiyu de. Wallahi azim, damay seetaan làmb ba ci yàgg ma ne adversaire bi de suy bëre man sax du sañ a def lii. Ñun ñaata adversaire lañ fa am, bu ñu ñëwee dañuy jox suñu cër ba ñun sax dañuy rus, doon nangu jël benn risque ci làmb ji. Loolu li ko waral mooy da nga tarbiyu làmb, mais ay déedéet.
Mais général ak Fass, gis nañu léegi Fass gars yi ñu ngi segg ne léegi mbër yi am na ñoo xam te ne du ñu ñëw en traitement, dañuy toog ay 5 ans, ay 3 ans, 2 ans nekk seen ruq. Mais général ak écurie Fass, est-ce que tey général ba daan ñëw écurie Fass di entraîner, général ba tey mi ngi ñëw écurie Fass?
Non, xam nga làmb fi mu nekkoon ak fi mu nekk léegi du benn. Mooy li ma doon expliqué, wax naa ko ci interview yi ba tàyyi. Mbër ak mbër ñoo daan ànd di defalante, di waxtaan, di expliquer. Su ma naan bëree, mbër bi moo may takkal ngemb, sotti ma saafara, beneen mbër bi noonu. Mais dafa am ñeneen ñu ci dugg si ñoo xamante ni dañuy yàq loo xamante ni ñoom buñ demaatee tuuti la ñu xam ne ñun yàq nañ loo xam ne mënuñu ko defaraat. Mais ñun toujours bu jot ci mbër la ñuy dox ba jour bi nga xamante ni dañuy teg suñu ngemb ne ñun bàyyi nañ bëre, jàppale suñuy frère. Loolu nag moo fi nekkatul. Léegi nag suñ la joxee combat, bu fekkee ngay entraîné, alhamdulilah. Su fekkee la ngay entraîné, da ngay dem nga entraîné ji, nga ñëw nga bëre. Mais man làmb entraînement laa ci jiital.
Mais ba tey yaa ngi dem écurie Fass?
Bien sûr, man écurie Fass bu dul dara dama leen bëgg. Man supporter écurie Fass la. Ñoom ñoo ma dugal ci làmb, ñoom laa doon topp di leen supporter, di yéeg ci tribune yi, di tëgg asiko yi, di def ay affaire, di supporter Gris Bordeaux, Rock Mbalax, Zallo, di leen supporter, di dem seen kër yi, di dem di ñëw. Boo demee nag bay bëre, yow dara mënul la fa naqari. Ñoom luñ mu mën a def man daf may neex, loolu la.
Parce que ñu ngi ràjjee yow bokkoo ci.
Rajee non, xam nga tey di nga am sa doom mu def la loo xamante ni yow da nga koy mere, nga mere ko, nga won ko ko ba pare. Loolu ku la bëgg moo la koy def. Ñi nga wax ni dañ leen raje, su fekkoon dañ leen raje, su fekkoon raje wuñ leen ba pare, koo ci nuyu du la fay, koy waxal du la faale, boobu metti. Mais tey nga wax ko, bu la nee lu tax nga raje ma, nga ne ko parce que lii, parce que lii, parce que lii, day xam da nga ko bëgg kese. Ñoom suñu kilifa lañ, ñun seeni surga lañ.
Te it sàmm dañ koy jiital, kenn du ko jiitu. Ñoom nañ ñu gën a sàmm, gën ñu dajale, gën a waxtaan ak ñun. Ñun si suñu biir réeroowuñ, ñun ñu ngi déggoo nice. Parce que tey koo ci gis tey secteur am bëggul lu dul adversaire bi jël mbër bi ba ñoom ñu préparé. Man tey damay rus sax ci li may dem di entraîner chaque jour di ñëw, te man Fass teguñu ma ko, sama quartier teguñu ma ko, tegu ma ko sama bopp. Adversaire yi ñoom ñoo bañ, mais bu ñu nangu woon tey suba fu làmb ñu mën a doon day fees dell, dañuy ñëw bëri si ko. Ñoom pare nañ, ñi toog ñi ñëpp dañu pare. Tey gis nga dañ ma woo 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 ba dama obligé ma bàyyiwaat li may def sama kër yaay, ma ñëwaat fii pour ñu, waaw, pour satisfaire leen. Te tey su fekkoon làmb la nii laa leen di gën a satisfaire, ndax bu arbitre bi sifflé ma jox làmb ji li mu moom, ba ñoom bu ñuy ñibbi si ñoom ñëppay belli.
Ah.
Waaw.
Acca dinaa ñëw si ñoom.
Waaw.
Beneen bi mooy fi may jeexalee ak yow bala maa ñëw si sa gars yi waa suufu pont yi.
Fi ngay jeexalee émission bi.
Fi may jeexalee.
Maa yow war ñu jeexal.
Waaw, yow rek sama partenaire ga. Fi may jeexalee ak yow waa ci émission bi, fan yi gis nga actualité bi, ah, Ama Baldé, Modou Lo, Tapha Tine ak Eumeu Sène. Mais Ama Baldé, Modou Lo, nan nga gisee combat boobu ak li ci am? Nan nga ko liiree en tant que lutteur?
Waaw, en tant que lutteur, foofu li nga xamante ni man mun naa fa expliquer mooy yéen ñi nga xam ne yéen a yor micro yi, xam naa yéen def ngeen seen formation, mais am na ñoom seen formation dafa des.
Ndax la?
Parce que làmb tey violence bi nga xamante ni da ciy am, sport bu amul violence amul, mais ñoom dañuy jël violence bi médiatiser ko, wax ci ba sponsor yi dañuy daw. Comprendre nga? Mbër bi nga xam dafa war a bëre muy Ama Baldé ak Modou Lo, mu nekk làmb ñoom làmb ju mën a dundal làmb la. Mais léegi ñu ngi leen di tëgg, mais saa yi ñu leen tëggee rek, saa yu affaire bi demee tuuti rek day am ay polémique, am ay wax. Léegi ñu ne làmb ji, mais loolu lépp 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 ñiy téye micro yi la. Ay ñu ngi dégg benn médical ci suuf, xam nga ñaari mbëri mystique moo tax du ñu bëree, di ci dugal wax yoo xamante ni keneen kuy ñëw day ragal. Tey bu sponsor naree ñëw danaan ah làmb ji kat amul fu ñu taxaw, moom du mën a def foofu xaalisam. De waaw, parce que ñoom ñooy installé doute bi. Yéen ñi nga xam yéen a yor micro bi di ci expliquer, di ci waxee noo xamante ni non. Tey Ama Baldé ak Modou Lo ala kulli aali ñoom dañu waroon bëre. Làmb ji même bu demoon dem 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 bañ na ñoom ñaar mënatuñu bëre, promoteur bi jël na xaalisam, ñoom ñaar dañoo war a fexe daje ci benn plage bëre foofu nit ñi seetaan, parce que kumpa bi dafa bëri. Ama Baldé du taxaw ak mbër, bu arbitre bi sifflé day dox sa kaw. Modou Lo xonatul benn mbër, bu arbitre bi sifflé da lay góolu, day bëre ak yow. Mais loolu dañ ko war a xam. Mais yéen reporter, yéen micro, ñor micro, wax fii wax fii wax fii ba ñëpp tiit nañ ni làmb ji mu doon bis ma amee ñëpp lay bett.
Ndax lan?
Ndax yéen.
Nee nañ doo.
Ah, pour lan ngeen di installé loolu ci mentalu nit ñi? Te ngeen waroon jël seen micro. Ama Baldé ni mu gisee nii pare na, Ama Baldé aptu na.
Noo gisee yow, aptu na?
Non man gëj naa leen gis. Su ma waxalee yàlla rek, gëj naa gis ñaari mbër. Te mbërit du sol yërëm toog nga naan dafa apt. Mbër du simmeeku nga dafa am. Mbër doo gis ci saal naan dafa apt. Mbër day taxaw ci biir géew, arbitre bi yàbbi mbib bi, ñoom ñaar ñu jaxasoo ba pare. Bëgguma kenn daan sa morom vite fait, non, ñu jaxasoo benn 5 minutes, léegi arbitre bi atte leen, kii dem ardo dem, kii naani ndox naani ndox. Loolu mooy bëre. Tey ma jox la la preuve, Gris Bordeaux ak Balla Gaye, seen premier combat bi, xam nga njëkk nañ songo songo bu gaaw foofu, su fa jël amoon kenn du xam ndax liggéey nañ ñoom ñaar. Mais dañoo jaxasoo réeroo, ñu bëri mujj gi ñu bëre 30 minutes, ñëpp xam ne ñaar ñi nekkate liggéey nañ. Moo tax làmb dañ ko def ay round, wallahi azim. Mais ñëw rek jaxasoo, benn mbër bi daanu, yow xamoo lu mu liggéey. Eumeu Sène Modou Lo, kan moo xam ndax Modou Lo ndax Eumeu Sène liggéey na ba benn coup mu jeex. Mais bu fekkoon round la, ñu bàyyi ko ba mu ximmaliku ñu ñëwaat, xam nga Modou Lo du ko dóoraat mu daanu. Làmb dafa war a nekk round.
Loolu nga.
Si, parce que cachet bi li ñuy fay mbëri baax na quoi.
Kon MMA.
Wallahi lazim, trois round Ku daan deux fois yee mën.
MMA. Noonu la ñuy def. Léegi premier chute bu amee.
Ñu demaat, soo ko daanee deux yaa ko mën. Bu daanee ngeen demaat final.
Yow mii xeexkat dëgg.
Ah mais bëre.
Lii moo tax doo am combat, booy di la dab.
Non.
Wax ay trois round.
Non, dama la bëgg wax ne la.
War a am combat.
Non, juste rek, juste rek.
Warul yomb daal.
Non, juste rek, non, juste rek pour te dire, sport li koy doxal toujours bu jot football dañuy jékki-jékki ñu ne kaay lii dafa yomb, ñu changé waat affaire bi.
Kon yow da nga bëgg a wax ni comme nit kon ñaari mbëri suñu liggéeyee, entraîné, préparé benn 3 mois, 4 mois. Dañoo war a wan nit ñi lu ñu liggéey.
Man Man xoola, bëre naa ak mbër.
Yomb na de.
Billaay wallaay wata arbitre ne prip Ma jaxasoo ak moom daan ko ci 9 secondes. Après man ma ñibbisi nii quoi. Ma bëgg bëriwaat ci saa si.
Bilaay booy duñ la jël.
Man bëri na ak Vandam ci guddi gi, ma dem bëre mbapat. Billaay wallaay wallaay, barki Cheikhul Khadim, parcelle ma bëre fa ak ñoom mobile, bëre fa combat yi métti wa encore. Mbër foofu lay toll. Mais su fekkee da ngay préparer 6 mois, préparer 8 mois, nga ñëw benn jaxasoo mu jeex. Moo tax ñuy yeb sax mbër yi.
Lan lañ mën a xaar ci retour général? Dañuy général new look wala ban général lañu war a mën a xaar?
Non, général moom bi fi newoon, leen rek ci changé. Mooy booy instant bi dañu namm général. Dañoo namm général ci biir géew.
Gauche bi dina ñëw.
Non, instant damay bëre ak ñoom.
Léegi da ngay bëri baa ngi xeex.
Ah, sinon que soo ko waxee ñoom ñu la ñëw. Non, nañ ma jël la ñu.
Bala ñoo tàggoo bul tàqal nga lan.
Doomu daangu nañu xeexal la nga ñaar.
Waaw, ñoom noonu man ñooñu laa war a bëreel de.
Doomu daangu.
Doomu daangu.
Billaay walaay lamb la.
Li mu war a bëreel ci làmb ji dafa bëri.
Waaw, xoolal face caméra.
Xam nga, salaamaaleykum d'abord, ñu ngi nuyu ñëpp di jégalu waat quoi ci kàddu yi. Moom wax na lépp sax, mais mën nañu wax ci carrière am loo xamante ni bari na commencement ba fin. Général dafa amoon ay naataango ci làmb ji, wax na ko ci premier commencement wax bi, ñii tukku nañ jënd ji glace, ñii bàyyi nañ. Mais ku xam général démb da daan bëre deux fois ci saison bi, xam nga, di bëre ay trois fois ci saison bi, day dem fël teg ñëw def na le. Boobu mu ngi nekk face os Tafa ngay jóge bitim réew xool ko ne mais booy bi fu mu nekkoon, ñu ne ko fii di ñëw guddeeg bëccëg di entraîner. Mu ne kii mais dafa war a bëri sama kanam, mu jox ko combat, jox ko undu taaya, mu ñëw combat bi deful une seconde mu fel teg nee, ñu tëgalaat ko ci saasi, mu ñëw fel teg na le, xam nga, ñu jox ko pambaay, stade bi di xar, ñu ne doyaluñ ci combat bi, ñu tëggaat làmb jooju. Vandam jóge fa la ñëw, loxoy tool nii, booy di jooy.
Kon moom lan mooy problème am?
Mais problème am mooy li mu wax, gars yi ñoo ko war a jël. Booy boobu ñuy wax nu mu talfaa la xaw ma, barki Seexul Xadim du jël kii, ay mbokkam, ay famem, àndandoom an non waxuma lu mu fi def de, ay famem, encadrement am, waa écurie bi ñoo ko naan boo jëlee G nga faatu ci jour bi.
Acca yow nga ne loo ci ajouté gaa bala ñoo tàggoo?
Man li may wax mooy mbër yi nañ bàyyi di taamu. Mbër yi nañ bàyyi di taamu. Talfa si boppam xale la, waruñu ko jox général ñëpp nangu moom mu ne moo bañ pour lan.
Léegi mu ne moo bañ.
Bëreeg moom ba léegi général du dóor. Ñaabu ndaw barki démb fii lañ ko defal interview, lu ne mu wax ko ba muy ñibbi ñu jox avance mu bañ. Dafa mbër barki démb nañ ko seeti mu ne bëree ma ak général bàcc séra say bëreel mais pour
Acca loo ci.
Dóor yi lay daw, day raw dóor yi. Talfa bis bu jëlee général kii dañ ko namu instant yi, barke Serigne Touba, bu ñëwee dañ koy wàccee, dañ koy wàccee rek.
Zé te nga am combat.
Xanaa xamoo, billaahi man waxuma Talfa, man soxlawuma Talfa, man ñi ma soxla mooy ñi ma wax ay ñoom doomu dàngu, xam nga, ñoom soq sax man mën naa ne sax mën na xaar, xam nga, mais général ñi mu war a jël mooy combat jànki.
Zé acca Zé acca.
Kuy fe.
Garga 2 mi ngi fi, bëriwul, ñoo bokk igri yi. Ñoo bokk parcelle, nañu jël Garga 2.
Garga 2.
Adversaire yu bëri ah.
Mama Lamine Gora Sock.
Ñoom ñëpp war a ñëw ñu bëri.
Nag lii sama yaram daw na de.
Ah mais nañ ñëw.
Suufu po nekk te nii lañ la kiiwee.
Si non mais ak Noonu la demee nag, parce que man musuma leen yàggal fenn, damay ñëw rek buux, nañ ñëw ñu bëre.
Dañ laa namm. Acca boo amee looy yokk ci CNG, saison baa ngi tijjee, lan nga si?
Waaw, CNG bi di leen wax ni ñoom comme niñ ko téewee nii, am na ci mbër yu ci bëgg, am na ci mbër yu ci bëggul, mais loolu noonu la ñuy téewee mbir. Di wax ni ñoom lépp lu ñu xool ni moom mën na defar làmb, ñoom nañ ci dugal seen loxo bu baax, te ñu fexe ñoom ñuy tëgg ay tournoi, parce que am na ci mbër yoo xamante ni tey CNG bi dafa war a taxaw ci fenn. Saison bi mënuñu la proposer trois mbër nga ni doo bëre ak ñoom, te promoteurs yi dofuñu, kuñ la proposer war nañ la proposer kooku pour ngeen bëre. Mënuñu la ci tànnal trois nag nga bañ. Li ma sama maam doon wax, lépp looy jaay ñetti nit yu bokkul fu ñu dëkk ñëw fay ci prix, loolooy prix jaay ko. Ñoom dañu war a ñëw ne mbër yi da ngeen di bëre nii ak nii ak nii ak nii. Kuñ ko ci proposé trois mbër jëloo ko, sa licence ñu jël ko teg ko fële. Xam ne yow da ngay tardé làmb, c'est vrai, parce que tey yow da ngay planqué loo say supporters, planqué loo amateurs yi. Am na amateurs yoom làmb yi ñu bëggoon boobu ba tey seetaanaguñ ko, loolu du yoon. Man mii di wax ak yow xam naa ci adversaire yoo xamante ne tey ñooñu fu ñu mën a jaar man a ñoom dañu war a laale ci biir géew, parce que gars yi dañ ko yàgg a tudd, mais ñoom dañuy ut yoon di ut yoon di ut yoon di ut yoon. Am na làmb yoo xamante ne nag su ko nit ñi bëggee bëgg ko bëgg ko bëgg ko ba mujj gi mu soof quoi, dootoo ko bëggati, dootoo xamante lan la. Loolu moom la CNG war a jóg, ñoom ñu leen wax ni ñoom ñu gën a jàpp, xam ne ay xale la ñu jiital, lañu yor, complication bi dafay bëri.
Ñoom ñu gérer rek toujours bu jot ñoom ñuy toléré. À part ça, maa ngi gërëm ñi nga xamante ne tey ñooy samay frère, sonn ci affaire bi. Chaque jour ñu woo ma, Zé jaar fii, Zé jaar fii, boo jógee entraînement ñëw fii. Ñoom lu ma bëgg vraiment ñoom ñu jàpp ci mooy li ma waxoon sama combat passé. Man leen Grand Dakar door ñu ma def lu ma metti, lépp lu ñu ma def rek man dinaa ko muñ, ndax gis naa su may bëre li ñuy daj, du ñu lekk, du ñu naan, di ñëw sa gàlle every day, lu ñu yor jox la ko. Te pourtant lenn la rek, vee bi kese ngay am, ñoom ñu bëgg. Joxuma leen dara, defaluma leen dara, ñu bëgg ma te Yàlla tax. Maa leen di big up ñoom ñëpp, di leen wax ni nag li ma leen mën a fayee mooy gars yi ñeme tuuti jël.
Loolu ki nga xamante ni moom mooy général bu Fass, relaxant ànd ko waa suufu pont. Tey moom xoolee émission bi, gars yi dañ maa sot ma noppi bàyyi leen ci biir, mais ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, ndax kon li may wax rek, nit ki moom soo amee sa yëf da nga koy jàppale, ku la nekk fekk ci la ci. Nekk na émission boo xamante ni ce n'était pas programmé, ñoom ñoo ko programmé. Man sax damaa ñëw rek ne ko Zé nangam te woowuma ko sax, ndeysaan, mu nekk loo xamante ni.
Laay Pythagore bu toogee ci làmb daa war a gërëm général.
Ndax?
Si c'est pourquoi dafa jógee fa la ñëw, du ma tudd nag fi mu nekkoon quoi, ba ko nattu dalee mu ñëw toll nu ko neex, kenn nangu ko jël ci làmb ji. Boobu Zé mu ngi toj ñëw taxaw. Général dañ ko ne Laay Pythagore xamu ko, gisu ko, déggu ko, mu ñëw jël ko suqali ko ci làmb. Xam nga loolu rek war na tax booy boobu war a jël kii moroomam la mu bëreeg moom, mu xam ni góor la muy góor, kenn du dee, bu jeexee jeex na.
Béggee waat naa leen yéen ñëpp mbokki internet yi ñuy suivre, ah ñu ngi leen di ziaraat bu wér di la tey général loon émission bi népp lu mel nii rek dégg ngeen, gis ngeen def tàggoo na. Aca, maa ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar, nuyu naa la yow soxna si, waaw.
Sa mbër lañ seet si woon tey.
Général, waaw, mooy loolu. Ñu du jàmm la, ñëpp a ko bëgg, barki Serigne Bamba bu dof bi. Ñun ko fi ne amul leneen, gars yi nañ ko jël, moo gën ñuy daw di wéeri di xool fu nooy. Gars yi soxla wuñu yooyu noonu. Jàmm ji, xam nga luy problème bi, daa am ay mbër yoo xam ne dañ fi nekk di xool ay jigéen di leen jël si làmb ji, war ñu taxaw di wax. Ana mbër yoo xam ne sax boo di tudd sax dañuy am lu ñu wax. Ñun Grand Dakar lañ dëgg, ñun amul kuñ fiy bàyyi, ñun nekkuñ fi di woo kenn wala di wëri kër jaamu di la fëgg wala naa la nii ak nii. Ñun waruñu kenn, mais mbër bu ñëw dañ lay def lu metti, lu metti lañ lay def. Barki alxuraan, Grand Dakar lañ dëgg de, duñ delloo avance. Ku fi ñëw ñu lekk sa avance yóbbu la géej.
Talfa dama ko comprendre, ndax bëri démb daa bëri jaasi fël mu dindi ba ñu kaw yi. Xam na ne bu jëlee général day dindi waa de suuf yi, te loolu arrangé ko. Loolu dañ ko koy may quoi, comprendre nañ.
Nu ngi yëm ci làmb ju rëy diggante Parcelles ak Diamaguène.
Le 1er octobre à l'arène nationale. Mbokk yi, Kajoor Production la ñu ci àndal ak Ibrahima Diop. Ouverture de saison de feu. Ñaari xale yu lamb yaakaar lool la Ibrahima Diop Kajoor Production boole. Waa Lansar, jàmm gën Sicap Mbao, Fora. Préparé leen ndax Mama Lamine a ngi ñëw. Mu war a jàkkaarloo nag ak Mboor Mboor. Waa Cambérène daal di ñëw, waa Parcelle 1 ba 26 kenn du des. Gunge seen doom góor a soog. Waaye mbokk yi, Kajoor Production yemuñu foofu, du xam ngeen gaaroo gaar dina fa jàkkaarloo ak Fils de Zallo. Sa Thiès bu ndaw jàkkaarloo fa ak Ama bu Mbewaan. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Modou Vanda. Ak yeneen six combats yu neex ci bésu le 1er octobre. Mbokk yi, lamb ji nag en live pay per view lay doon ci seen affiche.com. Du xam ngeen seen affiche, miin ngeen ko. Bu leeree ñoom la, bu gaawee ñoom la, bu rafetee ñoom. Ciy Kajoor Production nee na daal derby Parcelle jàmm gën du jeex.